Nit noonu ngay mel, da ngay matale sa bopp ba pare nga soog a laaj leneen. Ñun suñu bos matale wuñu ko. Y a trop d'indiscipline sur la route, y a trop d'indiscipline sur la route, qu'on se dise la vérité. Chauffeur Europe ak foo mënti dem, boo amee après l'obtention du permis, yaakaar naa kii dina jox am na dafa am lu nga ñu ko tuddee FIMO, mooy formation initiale minimum obligatoire pour nga mën a dawal ci kaw tali bi. Loolu lu tax ñu def ko, loolu formation bi am na leen 2000 euros lañ lay laaj. 2000 euros boo ko jëlee, 1 million 300 la pour nga def une formation de 3 mois. Fii 50 000 francs nga am permis. Loolu responsabilité état la. Lu ñu mën a wax mooy ñun chauffeur yi nañ jël suñu responsabilité. Bu ñu jël suñu responsabilité, état dina jël responsabilité, ndax ñëpp tiit nañu, ñëpp tiit nañu, ñëpp ragal nañu li nga xamante ne moom. Foofu lay ñëwee, dama ni ñun mii suñu biir, damay ne suñu biir.
Ni ñu koy chargé du dëgg du yoon. Bis boobu ñuy wax tey, duma expert, duma dara. 35 morts yi, boo ma ko andiloon, moo wax la kenn ku ne ñi ci ëpp ñu dee fan lañ toogee. Mais parce que damay yëg ci bis, xam bisi tubaab yi nan la mel, xam danger bi fan la nekk. Boo ma andiloon, moo wax la exactement. Duma expert, duma lenn. Ñi ëpp ñu dee fan lañ toogee? Fa ñuy toogee, li ci ëpp du lenn lu dul Versailles. Kan moo ko créé? Afrique rek la. Pour lan ngay nangu ay Versailles yuy am? Fa ñuy toogee mooy lan? Parce que banc yi dañ koy dendale ba mu gën a jege. Dafa am ay weñ yoo xam ne tey secousse sax bu amee nga damm, secousse bu amee nga damm ci bis bi. Parce que bis boo xam ne 30 places la war a def wala 25 places, nga def ci 60 places, muy daw ci biir réew mi di dem ak a dikk, ay nit di dee, sa yoon nekku ci, doo jël benn solution. Damay joxe benn exemple: sept places, ki yëg ku mas a jël sept places, yéen ñëpp jël ngeen ko. Place gannaaw bi, ku fa toog dee. Bu def soog amee nga dee, parce que ñetti nit xaju fa, te place gannaaw bi dafa jege plafond bi. Bu defee secousse bu ndaw, sa bopp mooy dal ci weñ gi, nga dee. Kan moo ci jël saafara? Kan moo ko toog xalaat ko? Ana ñen ñoo jiite réew mi? Kan la ñuy toog xalaat ko? Stade sapeur pompier bu ñëwee day def rapport, ñi dee ñëpp day wax fi ñu toogee. Accident choc bi bu ñëpp day am ni day rapport bi day leer naññi. Ban saafara lañ ci jël? Yéen ñëpp jël ngeen sept place, xam ngeen ne bu choc amee, ñi njëkk a dee mooy ko toog ci gannaaw. Ndax mas nañoo jël décision ne ah, sept place kat, gannaaw gi nañ fa def ñaar, nañ gën a écarter chaise yi tuuti, nañ fa def ñaar? Kan moo mas a toog xalaat boobu? Débat boobu kañ la mas a juddu dans ce pays? Après ñu naan dogalu Yàlla, Yàlla, Yàlla bay sa tool.